Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi fii ci sunu kër sëriñ di sunu mag Alxaaji Duudu Kenn Mbay, nga xam ne Yàlla dogal na ci ñi taawu mission bi ci di bëggal doomu aadama yi ci tànt yi, ci ndigal loo xam ne mu ngi jaaree ci kii fi Seydi Hadj Malick Ba bàyyoon, muy sëriñ Babacar Sy, mu jaar ci waajuram wàcc ñëw ba ci moom. Moom lañ ñëw seet ci xadratu juma bi nga xam ne moom la ñuy def le 1er avril. Ñuy ñëw waxtaan ci ak moom ndax moo ko àndoon ak ñun ba fii ñu yegg si. Bëri na kàddu yu sëriñ Abdou doon wax, moom moo ko koy jottali. Kon Alaaji Duudu, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokk yi, siyaaral leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, Cheikh Mouhamadul Fattah Sarr, di nuyu abnaul hadrati tijaniyati yépp, di nuyu itam mbooleem ñi nga xamante ni ay mbokki taalibe lañ te ak mbokki jullit yépp, di leen woo ci xadratul jumaati bi nga xamante ni tabaarakallaahu àdduna bépp xam nañ ni am nga ci ndigal li di ko doxal. Xalifa ba Cheikh Abdoul Aziz Al Amin radiallahu anhu daan ñëw di ko présider boppam, ñun ñëpp ñu di ko teewe, mu joxe ci ndigal ba tey jii ajjuma ju nekk muy law ci biir réew mi, muy sa jagle. Kon ñu ngi ciy woo mbokki taalibe yépp, incha Allah.